Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dikk ci xadiisu Ibni Abbasin radiallahu taala anhu. An Ibni Abbasin radiallahu taala anhuma qaal: kaana nabiya sallallahu alayhi wa sallam yad'u rabbi a'inni wala tu'in alayya, wansurni wala tansur alayya, wamkur li wala tamkur alayya, wahdini wa yassir hudiya ilayya, wansurni ala man baghi alayya, allahumma ja'alni laka sakiran, laka zakiran, laka rahiban, mitwa'an ilayka, mukhbitan aw muniban, rabbi taqabbal tawbati waghsil hawbati wa ajib da'wati wa sabbit hujjati wahdi qalbi wa saddid lisaani waslul saximatu qalbi. Rawahul Abu Dawud, Tirmizi, Ibnu Maaja wa Ahmad. Mbokk yi, ginnaaw ba ñuy santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci Ibnu Abbas, yàlla yàlla kontaan ci mook baayam. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ñaan di wax ne: Yàlla dimbali ma, waaye bul kenn dimbaliku sama kaw. Yàlla nag ma dimbali ba sama noon du dimbaliku sama kaw. Mooy yombalal ma lépp li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla. Yàlla nag ma dimbali ba ma mën a taxawee jaamu Yàlla say santaane. Nga dimbali ma, waaye Yàlla bu noon dimbaliku sama kaw. Nga may ma ay pexe, waaye Yàlla bu noon am pexe sama kaw. Nga gindi ma, nga yombalal ma ak gindiko bi nga xam ne damay tegu ci sab yoon. Yàlla nag ma dimbali ci ku beew sama kaw. Yàlla nag ma def kuy dikkee cant. Saakiran boo ko déggee mooy ku ko dëkkee. Laka zaakiran, di ko boole di la tudd ak di la fàttaliku, di am ci yow ab tiitaange ak ragal gi nga xamante ne dama koy boole loolu ñuy ne rahaban wa raxaba, boole xemmeem ak ragal ñeel la yow borom bi, doon ku lay topp it ci li nga soppee ma toppee la ko. Nga defal ma ki nga xamante ne damay nekk ki nga xam ne damay am toroxlu dëgg. Muxbitan mooy alxusu, xaqiqatul xusu, parce que xusu léeg-léeg ngay gis ku koy def fekk nag da koy defantu, nekkul ci moom, du dëgg, mais dëgg. Aw mu ni ban nga def ma kuy tuub di dellu si ci yow fu ma toll. Mu ne yow borom bi, yàlla na nga nangu saab tuub te nga raxasal ma saay bàkkaar. Waxsil xawbati mooy raxas samay bàkkaar. Wa ajib daawati, te nga wuyu samay woote, samay ñaan, samay woote. Yàlla na ma ko wuyul. Wa sabbit xujjati, nga dëgëral saab lay. Yàlla na nga dëgëral saab lay. Mu ne wax di qalbi, te nga jubal sama xol ci bëgg la ak bëgg li nga bëgg. Waaye wa saddit lisaani, dégg nga ci, mooy nga dimbali ma ci sama làmmiñ du ma ci wax lu dul dëgg. Waaw, yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Gis nga, wa saddit lisaani, maanaam sama làmmiñ na nga ko dëgëral ci wax dëgg, Yàlla bu sama làmmiñ di wax leneen lu dëgg. Waslul saximata qalbi, saximatan qalbi, Yàlla ma musal ci feebaru xol. Feebaru xol, feebaru xol mooy xol bi nga xamante ne lu neexul Yàlla rek lay xemmeem. Ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu tawféex, defal leen ko, yombalal ñu ni yombal ko. Ndagam nag yent bi moo doon taxaw di ñaan yi, te wax dëgg Yàlla moom la Yàlla tànn, setal ci moom lépp lu ñuy yaakaar ci wàññiku ak jéggal ko bàkkaaram yi njëkk ak yu mujj, moom mu retoon di ñaan li fa kay fa ñu ñi nga xamante ne dégguñu.